Man de, commission bi dama mujj vraiment quitter commission bi parce que liñ fa jël comme décision daal doonul li nga xam ne man jàpp naa ne moo war a am. Te lépp lu ma mënti fekke te gis ne aussi lii jaaduwul, dama koy dàq. Ndaxte proposition yi Macky Sall wax démb rek, daanaka ci conclusion am, gars yi moom lañ ko bëgg a defal, mooy retenir ñi nga xam ne seen dossier validé woon nañ ko ba pare, waaye ubbiwaat dossier recalé yi ak spolié yi, ñu ubbiwaat seen dossier ba pare. Commission bi nga xamante ne bi boo xam ne dafay jéem a toppatoo ñi am double nationalité yëpp, ñu def enquête ci ñoom. Loolu daal la gaa yi bëgg. Waaw, vraiment man nag format bi nga xam ne moom laa d'accord mooy que ni les validés ñu continuer ak ñoom, ndaxte tribunal kat, juge day condamné nit même bu juumee, du ter du tax ñu delluwaat ginnaaw. Mais delluwaat ginnaaw du ubbiwaat dossier yi 47 candidats, bëgg a fexe nu ñu dugalaate Karim Wade ak nuñ ci raaxaale Sonko ba pare, bëgg a ubbi dossier wu ñi nga xam ne validé woon nañ leen, ñuy seetaat ndax am nañ nationalité wala amuñu nationalité. Loolu ça risque de créer beaucoup beaucoup de problèmes dans ce pays. Moo tax lii commission bi bëgg a proposer, man moom vraiment je suis catégorique, ànduma ci. Te daanaka mooy conclusion yi Macky Sall def démb, daanaka moom lañ ratifié waat bëgg koo jàllale loo nit ñi. Te man loolu vraiment, en tant que président du parti MPS Jëf Njariñ, ànduma ci. Te signalé naa ko foofu démb, signalé waat naa ko tey.